Damay tas kër gi. Ne ko déedéet, musuma ko wax. Boo ko waxee na ko génne fu ma ko waxee sama programme. Xam nga, dañu ne dama bëgg ay aaya, mais léeg-léeg daf koo laaj. In jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu saay-saay ñëwee bett la ak xibaar, bala nga koo jël di ci juger nit, leerlu ko ba pare ba mu wér la, leerlu ko ba mu wér la.
Waaw, Idrissa Seck, ginnaaw wax nga aaya bi, waroon nga see dolli nag yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluuna ma la tafalu. Loolu tamit waroon nga ko see boole de. Ginnaaw yow say kàddu nga ne da ngay wax aaya di jël alxuraan bi ngeen koy foowee, ah, di ay wax waxeet yooyu lépp li ngeen di def Yàlla préparé na ko. Billaahi wallaahi wal kitaabi. Xam nga moo tax gars yi da ngeen raawul rek sàcc di dundal seeni doom. Seen doom yooyu mënuñu nekk garmi, dañuy comme yéen la ñu mel rek, ay sàcc ngeen. Mooy loolu. Nit day am kersa, nit day ruus, nit day am kersa, nit day ruus. Sa aaya boobu nga wax waroon nga see teg yaa ayyuhal lazina amanu lima taquluuna ma la tafalu. Loolu waroon nga ko see teg. Lu tax tegoo ko si? Di jàpp sénégalais di baab neex làmmiñ rëy làmmiñ, loolu yëpp gaañ gënu leen fi muus kenn, dàqu leen fi wax kenn. Waaw, li ngeen jëf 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 ngeen ko ba pare. Lii dafa ñaaw ci seeni der. Ah, en tant que ay autorité, kenn gëmulu seeni wax ci kaw ba ci suuf, gëmuñu leen.